Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dama dellusiwaatoon rek pour ñu bokk def attention, ndax contrôle social média bi mi ngi ci loxol Macky Sall. Macky a donné l'ordre à ses liveurs, il a donné l'ordre à ses insulteurs, il a donné l'ordre à ses grandes gueules ne leen nit mënoo nangu lam am ba pare waññu ko di ko saaga. Macky, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réseaux sociaux yi di ko représenté, ñoom ñëpp daw nañ, gisatu leen Coura Macky. Maître El Hadji Diouf a été freiné publiquement, publiquement. Kaliphone a été bastonné publiquement. Macky nee na Maître El Hadji Diouf: "Téyel sa gémmiñ, téyel sa gémmiñ. Seen wax ji day tax askan wi mer. Nit nag mënoo jël yëfam ba pare wañu ko di ko saaga." Loolu leen Macky wax. Moo tax ils sont tous disparus des réseaux sociaux. Moo tax yéen aussi nga xam ne yéen yor live beneen parti bi, wax leen, waxee leen xam-xam, waxee leen xam-xam pour yee askan wi. Saaga yi jëru ko, jaratu ko. Te boo gisee mu jàpp Ousmane Diagne, du dara lu dul publicité la, maanaam loolu mu bëgg nit ñi xamandoo ko. Mais Ousmane defu ko dara, Ousmane waxul dara, Ousmane deful lu dul reetaan. Ay reetaan nga bëgg ci téye nit. Message booy joxe la, message booy joxe képp moom la. Mais Ousmane daañu ko bàyyi léegi. Maître El Hadji Diouf, gémmiñ bu rëy gi, Macky tëj na ko. Kaliphone Sall dootu leen ko dégg mu wax. Coura Macky daw na làqu ji, parce que Macky def na leen nit doon nangu ab caqam ba pare di ko saaga. Loolu rafetul, rafetul. Loolu tax mu jóg ñu arrêté Ousmane. Pour lan? Pour joxe. Encore une fois, waxee leen xam-xam, waxee leen le rassemblement, le ratissage, ratissage, dajaloowaat, de nouvelles stratégies, parce que nous avons le contrôle de l'Assemblée nationale. Ay saaga dépassé ngeen ko, dépassé ngeen ko, dépassé ngeen ko. Kan wax jëme ci ay rassemblement, wax jëme ci ñuy tase benn bokk yaakaar pour am ci ay membres, jël ñoom Pape Diop wala ñeneen, fexe leen récupérer. Waaw, kon affaire baa ngi noonu. Kan demee xam-xam, kan demee xam-xam, loolu rek la. Waaw, sinon bon, ñi ñuy jàpp ñëpp dañ leen di bàyyi, dañ leen di bàyyi. C'est pour faire passer le message, loolu rek la. Ñëpp daw nañ, ñëpp daw nañ, ñi ko doon saagaal ñëpp dem nañ seen yoon. Kon terrain bi dafa vide, dafa vide. Mais kan waxee xam-xam daal moo gën ak rassembler ak yeneen stratégie ñu développé ko. Kon peace and love, peace and love.